وصل للحق من الحق المبين لي قاد ما بان وما ليس يبين.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëfe Serigne Touba. Ci ndigalu Serigne Touba Cheikh Sidi Muxtaar wax ne na ñëpp waajal màggal gi. Ci loolu yi la Xaatimatu Munaajaati tàmbale woon ca jamonoy Serigne Saliou ba ci jamonoy Alaaji Mouhamad Lamine Baara di waajal safar bi. Ñoom nag bii mooy seen fukkeelu yoon. Ñan la? Xaatimatu Munaajaati bu caaro yi. Buñ ko tuddee nag, xel yi dem ci banlieue Dakar dina yëngu. Ana nu muy yëngoo? Mooy ñoom saa su nekk bu safar di jot danañ fa séenee wane Serigne Touba. Ana nun koy wane? Ci alxuraanu karim. Ana nun koy wane? Ci xasida. Ana nuñ koy wane? Ci waxtaan yu am solo. Ba tax na bisub ren bi mi ngi dëppoog le 5 novembre, di 5 fan ci weer wi ñu jëm, jëppoog bisub samedi. Fan lañ koy amale? Fan ko daan amale? Ci kër Serigne Touba ga ca Laaro Set. Bis boobu nag bu jotee, nu xam ne nag màggalu Touba jot na, ndax ñoom seen lépp, seen yëngu, seen dal mooy liggéeyal Serigne Touba. Ca loolee la Xaatimatu Munaajaati bil xatti daal di tënku, di kuréel googu nga xam ni Serigne Saliou Mbacke moo ko joxoon doomam ja, moo ko joxoon xaritam ba Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Modou Fati Xari. Ci ñoom lañ àndeek moom nag, moom mooy responsable moral bi. Bis boobu nag ñoo ngi koy woo kilifa yi nga xamante ne ña nga ca caaro yi. Bu ñu tuddee Serigne Abdou Gaye, jàmbaari Serigne Touba, ñu ngi ciy tudd kan? Serigne Ahmadou Diop Téere ak kan mag ña ca koñ ba. Bu nee Serigne Fallou Diba ak mbooleem kër Serigne Touba ga nga xamante ne ña nga ca Laaro Set, ñépp rek, ak sunu yaay ya, sunu baay. Waaye di ci beral koo xamante ne nii mention spéciale, muy imam Siis nga xamante ne mooy imaamu juma Caaroy Biafra ak jooju nga xam ne saa yoo tuddee Xaatimatu Naajaati, ñoom mi ngi ci seen wet. Xaatimatu Naajaati nag ñoo ngi koy yëgal mbooleem kuréel ya fa nekk, rawatina kuréel yi nga xamante ne dañuy yëngu ca gox ba. Waaye nag bu leen fàtte ni ñaari kuréel yi ñëpp gën a xam ci àdduna bi danañ fa teew, muy Isbul Tarxiya bu Serigne Atou Diagne, ñoom it danañ fa teew, ak kan? Isbul Tarxiya bu Daaru Xudduus. Waaye bu bis baa danañ fa def ci waxtaan boo xamante ne Serigne Touba ak jàmm nan la ko indee ci Sénégal. Waxtaan woowu nag kan moo koy def? Serigne Assane Diouf bu Isbu Tarxiya. Bis ba bu nu xëyee danañ fa jàng alxuraanul karim. Bu nu demee ba midi, bernde dana fa am. Bu nu demee ba ca ngoon, di nga gis ñu def fa ay exposition yu am solo. Waaye bis ba nag bu ñu reeree ba noppi, xasida yi ca lay tàmbali, waxtaan wu am solo. Te it bu leen fàtte kàddu jàmbaar ji nga xamante ne ñëpp danañ ko fa dégg, muy Sëriñ Abdou Samad Mbàkke moom Serigne Modou Fati Xari. Bis ba nag bu leen fàtte ni fu ñu tuddee Serigne Touba nag, Cheikh Ibrahima Fall ma nga ca wet ga. Ba tax na zikrullah fas yéene nañ ko faa def. Ana kan moo koy def? Zikkarkat bi nga xamante ne murit yi xam nañ ko, àdduna xam nañ ko, dootuñu ko présenté ci biir réew, muy Serigne Modou Aïda Fall. Bis boobu daal le 5 novembre lay doon 2016, kër Serigne Touba ga ca Laaru Set. Ñu koy yëgal mbooleem nit ña. Waa koñ ba nag maa ngi leen di wax nan génn kër yi, al ko gan yi, nan nu al kër yi te xam ne Serigne Touba moo xewle. Murit yëpp nan fa fas yéenee ñëw. Jërëjëfe Serigne Touba, est-ce que Serigne Touba jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall, wasalaam.
إلي البيت رافع عربي المردية.